Sonko la quoi. Ousmane Sonko bu defee faux pas, dañ ko koy war na.
Ndax dëgg nga moo tax ngeen ànd ak moom.
Ah oui, affaire bi, révolution bi dépassé na la personne de Ousmane Sonko de. Ousmane Sonko bu fekkee ni suba dafa def faux pas, du tere ñu continuer suñu yoon. Ah. C'est pas Ousmane Sonko ah. Déedéet. Dëkk bi dañ ko war a teg ci code, dañ ko war a teg ci axe. C'est pas affaire bi du Ousmane Sonko de, affaire bi dépassé nañ ay topp ay.
Ba dafa nekk ki déclenché xeex bi rek, mais du moom carrément.
Déggoo ma ne la énergie Énergie bu doon kii la, bu doon set leader.
bu révolution d'habitude c'est comme ça.
Énergie bu doon set leader. Ba gis leader boo xamante ni sincère, mu porté ko. Mais leader boobu bis bu demee ba changé, ba soppi taxawaay, énergie bi dafay jógaat ci moom dem ci.